Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi a Cheikh Sidiyal Cheikh Muhammadinil Muntaqa xafisahullahu wa raa, di ci teg kilifa bërëb bi muy Cheikh Abdul Ahad Bousso, di ko ñaanal suñ borom subhanahu wa taala mu mataleel ko yéeneem li nga xamante si ni moom la fas yéenee liggéeyal xam-xam, suñ borom may ko wér gum ko mottale. Mu mel ni baaxoo nanu sak àjjuma ci waxtu wi menn mbokk ci mbokki muassasa yi daal di fi toog, daal di fàttalanteeg yéen benn ci tomb bi diine yi. Tey jii nag ñu fas yéene cee ànd ak yéen ci tomb boo xamante si ni yaakaar nañ ni tomb bu yitteel la, tamit nekk tomb bu am solo, muy xuquuqul mawlid alal walidayni. Mu nekk tomb boo xamante si ni yaakaar nañ ni jamono ju nekk nag it warees na ñu koy fàttalente bu baax a baax a baax a baax. Kon li nga xamante si ni moom lañ ciy jiital mooy jamono ji nekk, comme li ñu wax nii léegi, dafa war ñu koy fàttali. Mu nekk tomb boo xamante si ni nag it bu ama am solo la ci nit ki nga xamante si ni mi ngi ci di dund ànd, surtout ki nga xamante si ni mi ngi dund ànd ak ñaari waajuram. Ginnaaw bi nga xamante si ni suñ boroom nag subhanahu wa taala digal nañu pour ñu topp ko, ginnaaw bi li mu ci teg mooy ñaari waajur. Qaala allahu taala: wa'budu llaha wala tusriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Suñ boroom subhanahu wa taala bi mu ñu digalee ñu daal di koy jaamu ci jëmmam ju tedd ji te wéetal ko te banu ko bañ koo bokkaale ak dara, li mu ci tegaat mooy ñaari waajur la ci teg, ñu rafetal daal di jëm ci ñoom. Ñu yaakaar ne nag it ñoom dafa war toujours pour ñuy rafetal jëm ci ñoom ci anam goo xamante si ni anam gu jagoo la, te bañ nag di leen seetaan tamit ci dara, comme ni nga xamante si ni al imaamu Safii noonu la ko waxee ni: atixil ilaha kama amar wamla fuaadaka bil xasar. Toppal sunu boroom subhanahu wa taala ci li nga xamante si ni moom la la digal, te ngay feesal sa xol ci ak wattandiku. Nee na: ad diinu xaqun waajibun nuurul basiratu wal basar. Diine xaq la, dégg nga, diine tamit mooy defal li nga xamante si ni mooy nuurul basira, te ñu koy wax gis-gisub xol. Diine moom moo koy defal nit ki, ak basira muy gisub simple ni. Dégg nga, mu ni: xaafis alayhi fa innahu nixma shahaadatu daqar. Mu ni nag diine maanaam moom xéewal la goo xamante si ni das koy denc, dañ koy denc. Waatix abaka fa innahu rabbaka min hadi sixar. Bu ko defee nga daal di topp sa waajur, mooy sa baay, ndax moom mooy ki nga xamante si ni moo la yar depuis bi nga xamante si ni yaa ngi nekk gone. Waqda li ummika wa ardaha fa xuququha i'dal kubar. Bu ko defee ni nga daal di topp sa yaay te fexe di ko gërëmloo. Maanaam nag dog sa yaay dafa bokk ci bàkkaar yi nga xamante si ni mooy bàkkaar yu mag yi. Innaha la i'dal kubar. Xamalatka tis'atal ashhur, maanaam mooy ki nga xamante si ni bayna ta'alluma wa dajar, mooy ki nga xamante si ni moo la ëmb 9 mois ànd ceeg ay coona ak i mettit, waaye taxul nag it maanaam mu daal di yuqat. Fa ida maritta fa innahu tabki bi damhi kal matar. Saa soo xamante si ni daal di ngay tawat, moom dafay jooy rangooñ yoo xamante si ni ni ko misaalee moom dafay mel ni ab taw ci bariwaay. Te fatihuma wa qurrahuma kay la tu'addiba fi saqar. Bu ko defee ne nag it maanaam bi ci des mooy nga daal di leen di topp te Fexe di seddal seeni xol ngir maanaam ñu daal di lay bañ a xisaab ci li nga xamante si nii mooy safara. Bu nu seetloo ni nag ñi nga xamante si ni tamit ñoom la ñuy tuddee ñaari waajur, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am na àq ci doom ji, àq joo xamante si ni àq joo xamante xaas la doon ci ñoom ñaar ñëpp. Waaye nag bu nu xoolee ki nga xamante si ni ci ñoom ñaari waajur yi ki ci gën a jige maanaam doomam mooy yaay, ndax loolu cër bu ko suñ borom subhanahu wa taala daal di koy jagleel la. Ndax moom yaay mooy ki nga xamante si ni mooy ëmb, bu ëmbee nag daal di ànd ak coona yoo xamante si ni yu méttee métte la. Ba tey bu ci jógee ci loolu daal di nàmpal, te ñu xam ne tamit loolu wax dëgg fi Yàlla lu méttee métte la. Ba tey mooy tarbiya, mooy yar ki nga xamante si ni mooy doom bi. Waaye nag loolu du tax ñu wax ni baay moom amul wàccuwaay ci doom bi. Dégg nga, maanaam doom ji baay am na wàccuwaay bu mag a mag a mag ci moom, ndax moom baay mooy ki nga xamante si ni mooy sonn lu baree bari ci njabootam pour maanaam ci mbiri kër gi yu mel ni ñoom ñu mën a dund dund goo xamante si ni dund gu teey la. Ba tey it pour famille bi mën a dund ci tedd nga, loolu baay mooy dox lu mel noonu, ndax mooy dem xëy daal di wuti dikk pour njaboot gi mën a dund ci dund gu teey. Suñ boroom subhanahu wa taala nag ginnaaw bi nga xamante si ni dénk nañu pour ñu topp ko ba tey it, ñi mu ca toftal mooy ñaari waajur. Dégg nga, nee nañ sax moom topp ñaari waajur dafa bokk ci jëf yi nga xamante si ni mooy jëf yu rafet yi. Parfois nag it maanaam mu daal di gën a kawe sax li nga xamante si ni mooy jihaad ci yoonu Yàlla. Warmaal sa ñaari waajur nag it dina waral li nga xamante si ni mooy ngërëmal suñ boroom subhanahu wa taala, ndax dañuy wax ni wa ridwanullahi fi rida waliday, ridallahi fi rida waliday, ngërëmal suñ boroom subhanahu wa taala mi ngi nekk ci ngërëmal sa ñaari waajur. Kon loolu yaakaar naa ni moom it lu am solo la, nit ki fexe ba maanaam ba ay waajuram daal di dund mu fexe leen a gërëmloo, loolu lu am solo la, surtout nag ñi nga xamante si ni comme niñ ko waxee woon léegi dañ fee nekk ak seeni waajur. Yenn saay nag ñu gis ni gi maanaam ki nga xamante si ni ñoom la ñu tuddee ñaari waajur yi, ñuy gërëm li nga xamante si ni mooy seen doom parfois bay jooy. Waaye foofu nag ab laaj am na fi, ndax dañuy xool ndax li nga xamante si ni moom lañ leen di gërëmee bay jooy ndax lu sun borom subhanahu wa taala daal di gërëm la. Ndax suñ borom subhanahu wa taala ba tey moonu dénkaat ci alquran ñu topp sunu ñaari waajur. Wa qadaa rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bi walidayni ihsaan. Maa ngi leen di dénk ngeen topp seen ñaari waajur, waaye ngeen topp leen ci ak rafetal. Imma yablughanna indaka al kibar, bu fekkee ni maanaam dañoo jot li nga xamante si ni mooy ak mag, aw kilahuma, bu fekkee ni kenn ci ñoom dafa jot ak mag wala ñoom ñaar ñëpp sax maanaam dañoo jote ba àgg ci mag, maanaam na nga leen yërëm. Fala taqul lahuma uff, maanaam bu leen wax baat boo xamante si ni camu, maanaam comme wax leen baat boo xamante si ni baat bu naqari la daal. Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karim, maanaam na nga leen di wax wax joo xamante si ni wax ju tedd la joo xamante si ni dinañ la ca mën a gërëm loo. Bu ko defee ni tamit ngay suufeel sa bopp ci ñoom, mooy wax fit janaa dulli min rahma, maanaam boo ko defee ni ngay suufeel sa bopp ci ñoom, waaye bul nangoo nekk koo xamante si ni da ngay rëy rëylu ci seen kaw. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Dégg nga, bu ko defee ni ngay wax suñ borom subhanahu wa taala yàlla na nga leen yërëm comme ni nga xamante si ni noonu la ñu ma yërëmee dippi bi nga xamante si ni moom laa nekkee ndaw. Ba tey Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom dénk nañu ni Nee nañu burru abaakum tabarrukum abnaakum, baax leen jëme ci seeni baay, amaana seeni doom bu ëllëgee ñu daal di baax ci yéen. Te nit ki tamit képp koo xamante si nii parce que yaa ngi dund, li ngay bëgg mooy say doom daal di lay jéggal. Kon loolu yow nit ki yaa ko war di njëkke ci li nga xamante si nii mooy sa waajur. Jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man asbaa mutian lillahi fi walidayhi, dégg nga, asbaa lahu baabaani maftuaani min aljanna. Nee nañ képp, Abi Hurayra dafa wax ni képp koo xamante si ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ni képp koo xamante si ni daal dinay topp ñaar Yàlla ci ñaari waajuram, bu ëllëgee def nañ ko ubbil ñaari buntu ci aljana. Dégg nga, wa in kaana wahidatan fa wahida, mu ne ko donte benn yoon sax maanaam moom la ñu topp waajur woowu, mu ne ko donte benn yoon la sax. Dégg nga, mu ne man amsa aafiya lillahi fi walidayhi asbaa lahu baabaani maftuaani min annaar. Safaan ba nagin mooy képp koo xamante si ni gont na daal di mooy Yàlla ci ñaari waajuram, moom it dinañ ko tijjil ñaari bunti ca safara. Wa in kaana wahidatan fa wahida, donte benn yoon la sax, mu ne ko waaw donte benn yoon la. Waaye wa in zalamaaw, bu fekkee ni ñoo ko tooñ, mu wax ko ñetti yoon ni ko bu fekkee ni ñoo ko tooñ, mu ni donte ñoo ko tooñ sax de, maanaam moom buntu booba dina ca jaar. Kon wala Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ba tey bu ñu delluwaatee ci hadis, jële nañ ci Muhaas, mu jëlee ci waajuram, mu wax ni suñ borom yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na, nee na min al ibaadi xibaadun laa yukallimuhum yawma alqiyaama. Am na ci jaam ñi jaam ñoo xamante si ni suñu borom subhanahu wa taala du wax ak ñoom, wala yanzuru ilayhim, maanaam ba tey du xool sax jëm ci ñoom, wala yuzakkihim wala yutahhiruhum, maanaam defu leen laabal, maanaam yaani maanaam defu leen dugal aljan. Dégg nga, xaala mu wax man ulaayika, mu ni al mutabarri'u min walidayhi raghbata anhuma, mooy ki nga xamante si nii ñu laaj ko ni ko ñooñu ñan la, mooy ni ki nga xamante si ni dafa set ci ñaari waajuram ngir lan mere leen. Wal mutabarri'u min waladi, ak ki nga xamante si ni dafa set ci doomam. Kon waajur bi tamit maanaam bu setee ci doomam na bàyyi xel ni moom it suñ borom subhanahu wa taala bu ëllëgee du daal di wax ak moom, waaye du ko bëgg a gis tamit, ba tey du ko tàbbal aljana. Wa rajulun an'ama alayhim qawmun fa kafara nihmatahum wa barra minhum, ak waa ji nga xamante si ni dafa nekk ci ay nit, maanaam nit ñooña daal di koy xéewale, waaye mu wedde xéewal googu daal di leen di abandonné. Kon loolu moom it na bàyyi xel ni maanaam suñ borom subhanahu wa taala bu ëllëgee du daal di wax ak moom. Ba tey it jële nañ ci hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni merum Yàlla suñ borom subhanahu wa taala mi ngi nekk ci merum ñaari waajur. Kon nit ki foofu liñ ciy déggee mooy toujours li nga xamante si ni moom nga war di def mooy sa ñaari waajur loo xamante si ni def na leen gërëmloo, waaye ngay wattandikoo loo xamante si ni def na leen merloo, ndax loolu jàpp nañ ne gënut. Ba tey it dañoo wax ni ñi nga xamante si ni ñoo gën a tar mbugal bu ëllëg yawmal qiyaamee mooy ki nga xamante si ni dafa xool ba ab yenentu daal di koy, maanaam dafa rey ab yenentu bokk, wala moom mu xoolee ba ab yenentu daal di koy rey. Kooku bu ëllëgee bokk na ci ñi nga xamante si ni ñoo gën a tar mbugal ëllëg yawmal qiyaam. Dégg nga, wala sax maanaam mu daal di rey lenn ci ñaari waajuram, dégg nga, ñaari waajuram mu daal di ci rey kenn. Kon kooku bu ëllëg yawmal qiyaamee tamit bokk na ci suñ borom subhaanahu wa taala mbugal mu ngi koy waajal, mbugal mu met. Ba tey ñi nga xamante si ni dañuy dessin, maanaam yatt ab lu mel ni statue ba nga xamante si ni am na bakkan am lépp, waaye nag defal ko yooyu yëpp, moom it bu ëllëgee bokk na ci li nga xamante moom it ci ñi nga xamante si ñooy gën a tar mbugal. Ak borom xam-xam boo xamante si ni xam-xamam maanaam jëriñewu ci, maanaam moom it bokk na ci ñi nga xamante si ni bu ëllëgee ñooy gën a tar mbugal.
Benn waaye dikk na ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg a jaayante ak moom Yonent bi pour ci gàddaay. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: ndax bàyyi nga ñaari waajur? Mu ni ko: bàyyi naa ñaari waajur, waaye ña ngay jooy sax ci pour ñëw gi nga xamante si nii moom laay ñëw ci yow pour jaayante. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy jox ndigal ni ko: dellul ci sa ñaari waajur yooyu, dégg nga, nga daal di leen di reeloo kem ni nga xamante si nii noonu nga leen jooyloo woon. Ñu wax ba tey ni am na benn saabi yu boo xamante si nii dañoo toogoon ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam mu daal di gis benn Kon mbokk yi, ñi ngi signalé ni temps bi mat na, ñi ngi ci leen di sant bu baax a baax, tey jéggalu tamit lépp loo xamante si ni xëy na wax nañ ko fi mu jariñ ñu xam ni mbaaxu borom bi subhanahu wa taala la. Lépp loo xamante si ni tamit xëy na dëng na ci, ñu xam ni gàttu xam-xamu kii doon wax la ak ñàkku fasaam. Wa axiri dahwaana an alhamdulillahi rabbil
Wasalaatu wassalaamu ala asrafi al-anbiyaa wal mursalin nabiyina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain. Ñi ngi sant suñu borom bu baax a baax subhanahu wa taala, di seede ne moom rek mooy suñu borom, di ko sant bu baax ci ay xéewalam yi nga xam ne mënuñ ko lim, muy xéewal yu feeñ ak xéewal yoo xam ne dafa nuru lu nëbbatu. Ñi ngi ko ci sant bu baax comme ni ñu digale ñu koy fàttalikoo ak di ko sant. Ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bu màgg bi ñu nekk di bisu aljumaa ak weer bu màgg bi nga xam ne ci la ñu nekk. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax, di ci ndokkeel bépp jullit, di sant suñu borom comme ni ñu ko waxee ci ay xéewalam. Bokk na ci ay xéewalam yónni ay yonent ak wàcc ay téere ngir leeralal ñu yoon wi nga xam ne mooy yoonu texe ngir ñu mën cee jaar, waaye tamit moytuloo ñu yoon wi nga xam ne mooy yoonu alkande, ñu mën koo moytu bu baax a baax. Ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñu gën a ragal suñu borom subhanahu wa taala, te ragal yàlla mooy tënku ci ndigal yàlla yi ak bàyyi ay tereem. Loolu mooy ngën ji loo xam ne nit ki mi ngi ciy xëy di ci yendu, di ci gontu, waaye tamit di ci fanaan. Suñu borom dafa wax ci alquranul karim ne qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Nee na képp koo xam ne fexe na ba yar boppam, kooku mooy ki texe tey ak ëllëg. Ki nga xam ne ñàkk na yar boobu mooy ki nga xam ne mooy échec tey ak ëllëg. Kon yar mooy li ëpp solo ci nit, rawatina ab jullit. Kon ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, gën cee taxaw bu baax a baax, xam ne kenn du texe ci ngërëmul yàlla ndare nga nekk ku am ab yar ak i teggin. Suñu borom tam musta tànn benn yonent wala benn nit ci mbindeef yi ndare ne kookee dafa nekk ci ku yaru. Moo tax ki gënal nit ñi fa suñu borom mooy ki ëpp ay teggin ci nit ñi. Ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne yar boo boole jikko yu kawe yépp, boo ko boolee lépp mooy tudd ab yar ak teggin. Yonent yi suñu borom tànn moo tax mu tudde leen wa mimman hadayna wajtabayna, mooy ñi nga xam dafa leen yar, gindi leen ba noppi tànn leen. Kon mën nañu wax ne li société bi gën a aajowoo mooy ñu dëgëral yar boobu, te ab yar dëgg-dëgg mooy yarub islam. Ñu fexe ba mu dëgër bu baax a baax, di ko bàyyi xel bu baax a baax ci suñuy wàll yépp. Boo demee ci alxuraan karim gis suñu borom di wax wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab, nga xam ne téere yi sax li leen tax a wàcc jàngale ci la bokk, waaye yar bi moo jiitu, ndax jàng yar mooy tax ñu jàng. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax, gën koo dëgëral bu baax, ndax day mel ne jamono bu nekk di gën di ñëw day gën a màbb, dañuy gën a avancé ci wàllu matière ak ci wàllu li ñu jëfandikoo ngir suñu yaram, waaye wàllu yar bi ak teggin bi ak jikko yu kawe yi daa mel ne dañ koy gën di ñàkk. Te loolu bu ñu koy ñàkk nag, loolu li muy tekki mooy suñu nekk dëgg-dëgg ñu ngi koy ñàkk bu baax a baax. Kon loolu baax na ñu fàttale ci bu baax, ñu gën koo dëgëralaat bu baax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ne bu ëllëgee Ki may gën a jege ci nit ñi ëllëg mooy ki ëppoon ab teggin, ki ëppoon ay teggin akub yar ci nit ñi. Kon loolu nag mën naa bàyyi xel bu baax, ndax boo xoolee ci mbirum àdduna sax nga gis nit day am sax mbégte bu fekkee dafa jege benn kilifa gu Yàlla yëkkati ci àdduna. Boo ko jegee ci jotaay sax, loolu day nekk léeg-léeg mbégte ci yow. Kon nag bu alayhi salaatu wasalaam waxee ne ki may gën a jege ëllëg ci aljanna mooy ki ëpp ab yar ci nit ñi, kon loolu baax na jullit bu nekk fexe ba ab yar ak i teggin doon sa itte bi gën a kawe, doon sa jubluwaay bi nga xam ne mooy gën a màgg. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Mag ñu baax ñëpp tamit, li ñu tuddee as-salafu saalih, loolu moo nekkoon seen itte, moo nekkoon tamit seen taxawaay bi gën a kawe. Moo tax lu ëpp ci li ñu doon jàng ab yar la daan nekk. Am na koo xam ne jataay bi mu daan jàngale ay junni dañ ko daan lim ci ay nit, ci mag ñu njëkk ñu baax ñi, nga xam ne lenn ci borom xam-xam dañuy wax ne daana lu mat 5000 nit daanañ fa daje, waaye 500 yi ñoo daan wut ci xam-xam, waaye 4000 yi ak lu topp lépp ab yaram lañ daan jël si ak i tegginam. Am na beneen nit ku baax tamit ci kuñ xam ci mag ñu baax ñi, bi ko waajuram di yóbbu muy jàngi ca kam ko yóbbu pour mu jàngal ko, bam dane ko: "Taallam min adabihi qabla ilmi." Boo demee ña nga njëkk jàng xam ab yar ba noppi ci moom bala ngaa wut xam-xam ci moom. Bu ñëwee ki sëñ mag bi nag, ñu gis ne moom mën nañu wax ne léppam ab yar ak i teggin la. Mën nañu wax ne taxawaayam bépp ak dénkaaneem ak jàngaleem daa tënku ci ab yar, tënku tamit ci ay teggin. Loolu mooy moom am njàngale moom sëñ bi ci la bind, waaye tamit moom la dénkaane, moom la wax. Bu masaan déew digle am njàng sax, danaan nañ jàngal kii te yar ko, waaye nag bu ci benn munta ñàkk moom na nekk njàng mi, waaye yar bi bu mu ñàkk. Gis nga lim ci bind lépp: fa kasratul ilmi bi gayri adabi jalibatun ila al aza wa taabi. Nee na buñ tasaaree xam-xam te tasaare wuñ yar, li muy indil nit ñi mooy lor ak ay jafe-jafe lay indi. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon ñu góorgóorlu ci yar bi ak teggin yi, mooy ngën ji loo xam ne ñu ngi koy soññee di ci bàyyi xel bu baax a baax. Loolu kon ñu ngi ñu bàyyi ci xel, xam ne waajur wu nekk tamit sa warteef la nga tàmbale ko ci sa bopp, ndax njaboot li muy njëkk a xool mooy waajuram ni muy waxee ak ni muy doxale ak li muy def. Kon nga bàyyi xel ki yar ci sa bopp ngir say doom tamit bu ñu xool ci yow mu nekk loo xam ne misaal nga leen di jox, waaye tamit li ne ci yow ci ak njub akuk mbaax nga fexe ba def ko ci ñoom. Loolu tamit farata la, ñu bàyyi ci xel bu baax. Bu ñu waxee yar ak i teggin nag, mooy ñu fexe ba ku nekk tënku ci li nga xam ne moom la suñu borom digle rek. Waxoon nañ léegi ne ab yar dëgg-dëgg mooy lu ñu tuddee yarul islam, at tarbiya al islamiyya wala al adabul islami. Li ci ëpp solo bokk na ci mooy ñu bàyyi xel, ku nekk ci ñun bàyyi xel sa diggante ak sa borom, li ñuy wax al adabu maa nafs. Loolu moo ëpp solo ba noppi. Yar bi ne ko sa digganteeg sa borom nag na ci feeñ, te mooy nga xam nga waxtu ne nga yëg ne moom rek mooy kii sa borom, waaye nga di ko jaamu te di ko wéetal ci wax, di ko wéetal ci jëf. Waaye tamit diine bi nga xam ne moom nga nekk, am na ab yar bu war a dox sa digganteeg moom, al adabu maa diin, te mooy nit mu xam ne diine moo ko tënk. Diine bu la xasee ba tënk nag, dala war a tënk ci say jëf ci wàll yépp, nga xam ne lépp looy def nga yëg ne kat yow da nga tënku ci diine boo xam ne lii la la defloo, waaye lii la la moytuloo, lii la la wax loo, lii la wax ne bu ko wax. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Te bokk na ci li ëpp solo nag ci li ñu war di fàttali mooy rawatina ay wax, nga xam ne léeg-léeg nga gis ne àdduna si léegi nit ñi ci wàllu wax dañ ciy juum ci wax yoo xam ne maanaam du rafet, ñu koy génne ci seeni làmmiñ di ko jëmale ci ay nit. Ca loolu suñ borom subhanahu wa taala bokkut ak li ñu sant, ndax wa qulu linnaasi xusna. Kon nit bu xase bay yëkkati kàddoom di wax rek, rawatina ngay wax muy tasaaro, war ngaa fexe ba bàyyi xel wa qulu linnaasi xusna. Wax bu jëmee ci nit ñi rek, suñ borom mi la bind nee na na rafet bu baax. Alayhi salaatu wasalaam wax ne boo naree wax loo xam ne sax nekkut lu rafet, li gën mooy nga bañ a wax, falyaqul xayran aw liyasmut. Kon al adab maa diin mooy diine bi la tënk tamit nga rus diine bi nga nekk, te mooy nga xam ne yow da nga ànd ak islam waxtu wu nekk. Waxtu wu nekk buy dox daa war di yëg ne ana ma al islam. Islam boobu nga xam ne moom nga àndal nag, war nga lépp looy def mu doon loo xam ne islam da ciy ànd. Bu dee loo xam ne ay jëf la, bu dee loo xam ne looy bàyyi la it, mu nekk loo xam ne xam nga ne islam moo la ko bàyyi loo nga bàyyi ko. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax. Waaye tamit al adabu ma al walidayn, loolu tamit ku wax yar ak teggin war naa gën a feeñ bu baax sa diggante ak say waajur. Balay feeñ ci bitti ak ci nit ñi, say waajur nañ ko yëg bu baax a baax, comme ni ko mbokk mi doon waxtaane léegi. Ndax nit ay waajuram la ko suñ borom dénk mu njëkkee ak rafetal ci ñoom, ginnaaw boo xamee ne suñ borom ak xam jàll na. Kon nag ku nekk na xam ne waajur yi nga am bu leen xeeb benn yoon ak Nuñ mën a mel ak du seen wàccuwaay mën a toll rek, ak donte sax ci zahir day mel ne suñu borom dalay yëkkati wàccuwaay bu gën a kawe bi nekk ñoom, ndax loolu léeg-léeg mu am, waaye loolu teewut yëkkati googu ci bitti la rek wala ci kaw, waaye teewut aqi waajur gi suñu borom digal la nga di ko sàmm ci ñoom bu baax. Loolu tamit ñu koy bàyyi xel, ndax dafa bari ñu ci juum ci wàllu googu ci seen diggante ak seeni waajur, te suñu borom lu mu dem ba digle ko rek, loolee warees na koo fonk bu baax. Kon nag waajur yi ci kër yi ñu bàyyi leen xel bu baax. Koo xam ne say waajur ñi ngi fi, ñoom ñaar ñëpp wala kenn ci ñoom, nga fexe ba yaru sa diggante ak ñoom ci wax ak ci jëf ak ci teraanga, lépp loo ci man. Loolu ndigalu suñu borom la, ca it moo gën ci ki koy def, na xam ne loolu moo gën ci ki koy def. Buñ fi nekkul nag, yar bi mooy nga di leen ñaanal bu baax a baax, ak tamit woyal seeni kóllëre ak seeni dénkaan, di woyal seeni kóllëre ak seeni dénkaan, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Loolu tamit baax nañ ñi di ko bàyyi xel. Waaye tamit al adabu ma al qaraba, wala sax nga wax mujtama bi ci boppam, te mooy nit ñi ci biti, yar bi nga xam ne nit ki daf ko war a dund ak ñoom. Loolu tamit baax na nit ki di ko bàyyi xel bu baax. Xam ne wax nañ léegi wa qulu linnaasi husna bi ñu suñu borom wax, ak wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Kon nit ki na xam ne digganteem ak nit ñi, li ko dale ci ay jegeñaaleem ak quartier bi mu dëkk, wala dëkk bi mu dëkk, wala réew mi mu dëkk, wala sax àdduna si mu nekk ci boppam, ñi mu bokkal àdduna si, li ko suñu borom sant mooy mu rafetal jëm ci ñoom, war leen ab yar ak teggin. Alayhi salaatu wasalaam nee woon na suñu borom de nee na ma wax nit ñi ne leen ku nekk na wàcce boppam ci kanamu jullit ñi. Lim julli ci loolu mooy maanaam jullit boo gis rek na nga ko wan ab yar ak i teggin, te teral ko ci sa baat wala nga teral ko ci sa jox loo ci man, ndax ab yar ñaari xeet yépp da ciy feeñ, ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon loolu tamit ñu gën cee góorgóorlu. Xam ne nag njuumte bi ëpp boo xam ne dañ ciy faral di tàbbi mooy dañuy ittewoo ci côté yaram kese, nga xam ne maanaam wala ci côté matière wala matériel moom la nit ñi di gën a ittewoo. Nga xam ne waajur day ittewoo rek doomam nu mu koy tabaxee ci wàllu addunaam, nu muy fexee ba mu taxaw ci àdduna. Boo xoolee ba ci ñi jiite réew yi sax, wala ñi nga xam ne dañ koo bëgg jiite, ñu ci ëpp seeni projet day jëm ci maanaam rek économique, te mooy wàllu am réew nu muy doxee, wàllu nu ñuy fexee ba tabax lii, defar lii. Fekk nag beneen côté bi ëpp solo mooy yar bi ak jikko yi tamit baax na ñu koy boole ci programme yi bu baax a baax, ndax suñ ko defut mën nañoo am ay nit ñoo xam ne ay nit la ñu nekk ci ay jëmm, waaye buñ jëfee dañu nekk ay bahaim, ay bayima. Li suñu borom daan wax ulayka kal an'am bal hum adal. Am na benn yonente boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ko tagg ci alquranul karim, seere ci moom ab yar ak i teggin. Ci loolu lam ca teg jar na kenn ku nekk bàyyi xel bu baax loolu. Walam yakun jabbaran asiya, mooy def ne kooku de doon toon ku yaradi ko, daa doon ku yar, ku amub yar ak i teggin, muy Isa ibnu Maryam alayhi salaam. Teg ci wassalaamu alayhi yawma wulida wa yawma yamut wa yawma yub'asu hayya. Loolu bi nit ki bu ko amee, lim koy jural mooy jàmm ak mucc tey ak ëllëg. Yal nañu suñu borom defal bu baax a baax te jéggal ñu bépp bàkkaar te faj aajo yépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.